Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sangu sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waat mbokk yi, di leen ziarawaat, di leen waxaat ne yéen a ngi ci suñu seen YouTube bi di njariñu doomu aadama. Ñu ñëw fas yéene waat ak yéen ci naafila rek bis bi di 20 guddik 20eel gi. Di la wax nag naafila gi am na solo lool, waaye njariñ yi nga xamante moom lañ ci doole moo ci ëppati njariñ. Kon ngeen déglu njariñ yi bu baax a baax. Guddik tey gi nag 8 rakka la. Rakka bu si nekk nga jàng Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu benn yoon ak Ixlaas ñetti yoon. Ginnaaw boo defee loolu pare nag, li nga xamante ne moom la suñu borom di fay ku ko julli ba pare, dees na ko bindal tiyaaba ju toll ni lim mbooleem lu nit mas a def ci lu baax daal, mbooleem lu nit mas a def ci lu baax, te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Loolu xam nga lu am solo la. Dees na ko bindal tiyaaba yi mbooleem lu nit mës a def ci lu baax, lu nit mës a def ci lu baax. Loolu lu am solo la. Te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yépp yu jëkk ak yu mujj. Te dees na ko musal ci lëndamuk bàmmeel. Lëndamuk bàmmeel, dees na la ci musal ci lëndamuk bàmmeel. Loolu tamit lu am solo la, ndax jullit bu nekk bëgg na boo faatoo sa bàmmeel leer. Te bu ëllëgee yemal xiyaam, booy tàbbi àjjana, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay àndal. Ku def julli googu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg aljana. Loolu kon lu am am solo la. Kon julli bu nekk war na ci bàyyi xel te di ci góorgóorlu. Naafile yi nag lu ama am njariñ la, ndax nekkul ni rek dañ koy wax nii rek di ko bàyyi noonu. Dañoo bëgg maanaam ñu di ko jëfe, ndaxte kat julli moom, jullit moom amul lu dul jaamu Yàlla, ndax ëllëg dara du fa doy. Kon bul xeeb benn tiyaaba, lépp loo xamante ne boo ko defee rek di ca dajeek tiyaaba ak njéggalu suñu borom rek. Ab jullit bu nekk war na cee góorgóorlu. Kon loolu moo nekkoon naafila bis bi tey. Di leen wax rek ngeen di wéy di abonné wu ci sunu seen YouTube bi di njariñul jamono, di njariñul doomu aadama. Tey ñaanaat rek ngeen di wéy di abonné bu baax a baax a baax, ndax yeneen ak yeneen a ngi ci kanam yoo xamante ne ay njariñ kese la yoo xamante ne dinañ ko indi incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen jox di daje ba beneen naafila incha allah.